Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu mën a nekk. Dellu si nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarala gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi dafa jëm ci loolu ñuy wax ab gendeeku, wala sunu mag ñi daan ko wax, wala tubaab di wax alerte, wala sunu mag yi wala fi daan wax ne du ma doon magam xamoon naa ko, waaye damay doon magam waxoon naa ko. Kon bis ni ki tey yamook alxamis tolloog le 16 octobre 2025, wax naa ko. Mbokk yi, xam ngeen ne buñ tolloo fii de ci nawet bi ba liñ doon bay àgg ci war a ñor, ñu war koo làddanti yóbbu ko ci kër ga, yenn yi ñu faj ca ay aajo. Danoo gis sunu ñaari mbokk yi nga xam ne kenn ëpp leen taxawaay ci réew mi, ñaare seen diggante dañuy gis ne jamono yooyu dina doon yenn saay ay jafe-jafe di ci am ba àgg ci foo xamante ni sax fu jéggi dayo la, muy baykat bi ak sàmmkat bi. Danoo gis ne jamono yi nii àgg ci jamono yi daal ay coow day am seen diggante, yàqal nga ma, ruural nga ma, def na nangam, ba àgg ci nag ci jëlante, daanaka demante ci pëlis. Loolu sax xañ na mooy li ci gën a woyof, waaye àgg ba ci ay bakkan sax di ci tuuru. Loolu nag comme waxtu wi dafa jub, ñu fàttali leen ne loolu dara àdduna jaru ko. Yéen ñaar ñooñu koy séq, dara dara ci àdduna jaru ko, ndax ku ci nekk rek li nga fi yor danga ko fi bàyyi dem sa yoon. Te it yéen da ngeen di ay da ngeen a ñaar ñoo xamante ni réew mi mënu leen a ñàkk, kenn mënu leen a ñàkk ci société bi, muy baykat bi ak ki nga xam ne mooy sàmmkat bi. Gis ngeen ne développement sax buñ ko bëggee ci réew mi, dañ naa ñaar ñi wala ñett ñi ñoo ko yor, muy baykat bi ak sàmmkat bi ak nappkat bi. Comme nag yéen, wax dëgg Yàlla, liy suqali réew mi yéen a ko yor, su ngeen amee problème réew mi day am problème. Moo tax ñuy wax ne lillaahi wa rasul, delloo si leen xel yi te xam ne yéen réew mi kenn ëpp leen ci responsabilité. Ñi nga xam ne tamit ñooy état bi, nanu encadrement ñi nga xam ne dañoo toll ci làddanti seeni tool ak sàmm yi, ndax kenn koo xamante ni mën naa ñàkk ne duma dunde lu mbay amul amul. Kenn mënta wax ne duma lekkam, duma naanam soow, duma lekk ndawal. Boo ko lekkut tamit da nga gis ne njariñal lanu bay, lanu jaay, jaay aw nag wala am xar wala aw bëy, mu fajal la say aajo nga yar ko. Kon nag jàpp naa ne ñoom ñëpp, wax dëgg Yàlla, buñ tolloo fii nanu jéem a maslaa ba tool yi àgg, sàmmkat bi dem sàmm. Boroom xam-xam yi dañuy wax ne ay tool du fekki ak jur, ak jur mooy fekk ay tool. Liñ ci seetlu nag, dañuy seetlu ne ay xale yu ndaw ñooy nekk ci àll bi, maanaam ñiy sàmm xale lan, ñiy nekk ci tool yi ay xale lan. Xale nag deretam da ko teel a yëg te du xam responsabilité lii mu tiim, du ko xam, wala moom li mu yore rek loola lay xam responsabilité am, ka ca des du xam responsabilité la ca des. Kii sàmm ay nag rek lay xam, mu xamut tool, daanaka yëgut sax, xamut ne tool, daanaka jàpp na ne tool bu lu xaw a naat ak lu rafet rek jàpp na ne ak jokkuk juróoma ci jaadu. Jamono boobu kenn du ne ruur, kenn dina jël ay nag ngir jublu ci ruural kenn. Loolu ku ko def, loolu moo ak tooñ la. Bu yàggut daaw rek seen naa ndeysaan benn toolu ceeb boo xamante guru nag yéen ca dugal, sëñ bi sa yaram day daw. Gis naa fii koo xamante ni ci at yee, koo xamante ni daa bay ba dugub ji tàmbali di génn, nag yee jaar fa lekk lépp, nga xam ne daa mujj ci at. Yooyu yëpp nag sëñ bi, xale bi ñuy jox xale su ndaw soo xamante buñ seetloo xale yi topp ci nag yi, am na ci xale yu tuuti lay doon yoo xam duñ mënal nag yi dara sax far, duñ mënal nag yi dara.
Loolu it xale bi ñuy jox ci tool yi tamit am na ci ñoo xamante ni seeni kilifa wala seeni sëriñ dañuy tarbiyu, ñoo nekk ca tool ya. Ñooñu bu nekkee ca tool ya, tool yi ke leen koy defloo, daanaka dañuy wax ne xale yi tool yi moo leen gënal lu nekk. Ndax ki leen di liggéeyloo te xam na la liggéey ba lan cee am, moo tax duñu bëgg dara yàqu ca, dara saatu ca. Liggéey boo xam ne ca ngay wut ngërëmal Yàlla. Ki nga koy defal koo bëgg la, koo sopp la, nga boole xidmati ak xubb, maanaam bi xidmatin aw bi xubbin. Yooyu nga boole ko, kooku xam nga ne am na ci dong yoo xam ne danañ bay ba àggal gerte gi, duñ xam lu mu saf, duñ benn doom duñ ko ca lekk. Pëtëm ci nii xiif lekk ci sax duñ ko ca nangoo def. Dugub yaag yépp bu noppee dañuy def fële, dem bàyyi ko fi, mën ko fee bàyyi sax dem di yalwaani ngir di wut leneen lu dunde. Waaye lii ñuy bay ñoom dañ leen koy bayloo, waaye duñ ci dunde. Kooku nag boo dikkee yàqal ko, xolam mën naa jóg, lu nekk mën na koo def. Ndax ni nga fonke sa mbir mi, nu ko raw la fonke mbiram mi. Da ngay gis koo xamante ni tamit day sàmm, bëgg alalam lool, macha Allah, te lu war la, ku nekk war ngaa bëgg sa alal. Waaye da ngay gis na sax jur gi muy sàmm dana dem ba mu leer na ko ni jur gi, lewetal ko rek a ci war a, ndax wére dina wala mi ngi bëgg kii wala am na aajo ju ko, waaye aajo jooju wuti ko feneen moo gën muy jaay aw nag. Kooku kon bëgg na alalam. Ñaar ñooñu nag buñ tasee nag, xela fa war a dudd ak maandu ak bañ a tooñ. Kon état bi na ñuy def bu waxtu wi jotee ñuy contrôler tool yi, di dugg ci tool yi di contrôler sàmmkat bi ak baykat bi. Mag ñi tamit ñu jege ji tool yi, ginnaaw dem nañ ba di ko làddante, nañ jege ji tool yi, ndax jamono yooyu buñ ko bàyyee xale yi rek, xale yi ay xale lan, ay xale lan. Ku ci nekk jàpp nga ne sa alal a baax, te ay tool it kenn mënut waxtu wu nekk nga nekk ca. Kon sàmm bi na ragal Yàlla, xam ne lii même bu fi waa ji nekkul, xam na ne lii bu mu fexe ay nagam dugg ci. Baykat bi it na jéem a contrôler, bu mu bàyyi rek naa na damay bàyyi ba mu dugg sama tool ma fekk ko fa, déedéet, bul xaar ba mu dugg sa tool. Loolu woykat bi di wax naa, bu ma oto fiiroon nekk ci yoon ñu naa la toppal, nga naa su ma fiiroon, bu la fiiroon leneen la ciy topp lu bokkut ak loolu. Kon nanu jéem a delloo si xel yi te xam ne waxtu wi jot na, diir bu ndaw àll bi ñu bàyyee ko sàmm yi, baykat yi bàyyee ko sàmm yi, ñoom luñ bëgg a def ñu def ko. Waaye sàmm ci biiru bay ak alali jàmbur koo xam ne ma ngay bëgg a laatu, yaakaaram jëpp nekk ci, nga dikk yàq ko, te boo ko yàqee baal ma rek nga ciy teg, wala mën nga koo yàq sax nangam. Yooyu nag ñaare, te danoo gis waxtu yi buy ñëw, baykat bi day jël ay kii di tuglu ñee, ñee tamit di leen tuglu. Ñu doon ay xale, ñu ñoom ñëpp ci àll bi lan nekk, ay ngànnaay leen yor, nekk nu kenn ku leen di xàjj. Xam nga ay nag mënta àtteb xeex, ay nag mënta àtteb xeex. Yooyu nag liñ ciy wax nii, dañuy ñaan Yàlla rek mu bañ a am, waaye dañoo gis ne day am at yi yëpp, te dañoo gis saa bu tolloo ci waxtu wi day am, day am. Kon nag yooyu di am nag, war nan bu waxtoom jotee nag ñu teel koo waajal. Sénégal daa mel ni ñoom àtte ab xeex lan gën a man ci kii. Benn bakkan weccuwut géttug nag. Benn bakkan mënta wecc géttug nag. Benn tool mënta wecc benn tool, benn tool kenn mënu ko weccee dara. Kon nanu fexe ba li mu bëgg wax, xaw ma leer na wala déet. Maanaam benn nag, benn bakkan mënta wecc géttug nag. Boo ko doon jox géttug nag, wecciwu ko. Yow it boo doon jël sa tool bépp di ko joxe, wecciwut ab bakkan. Kon nanu xam ne ñoom ñoo mën a am ay nag, kii mën a dem bayi ay tool, waaye kenn mënu cee am bakkan, kenn mënu cee defar bakkan. Lillaahi wa rasul, nanu su woomal bakkan yi, sakkanal leen. Yàlla daa wax ñu sàmm bakkan yi, waggar ko. Bu kenn àtt na jël dara di dem ci bakkanu jàmbur. Te wallaahi ku ko def fii di nga ko réccu àdduna, ku ko def àdduna di nga ko réccu àllaaxira. Da nga ko réccu àllaaxira, da nga ko réccu bu baax. Tooñ nit ba noppi yàqal ko, rey ko, loolu lu ñaaw la. Yooyu nan ko moytu bu baax a baax baax, ak fu mu mën a jóge, ci côté bu mu mën a jóge rek. Réew mi tamit dafa am ay yoon. Kun tooñ, man demal ca kay àtte yoon, doo fayal sa bopp.
Ku nekk ku nu tooñ, demal ca yoon. Yoon mooy lijjanti ak tooñ, mooy fayu ak tooñ. Waaye kin tooñ du fay ak tooñ, du fayu ak tooñ. Waaw. Kon ku nu tooñ, koo xamante ni dem na ba diw tooñ la, mënoo koo muñ, mënoo koo baal, demal ca yoon. Waaye jéem a fajal sa bopp, lu ne mën na cee xew. Te réew mi tëddewut noonu, doxewut noonu. Bu fekkoon ku nu tooñ nga fajal sa bopp, kon désordre rek mooy am. Li daal ay kàddu la yoo xamante ne ñaan nag sax Yàlla na def jàmm rek ba ku nekk, baykat bi bay ba roñ am ngooñam, roñ gerteem dem. Sàmmkat bi tamit sàmm ak juróom, ñoom ñëpp ñu dikk daje ci société bi ni leen: ñun kat li taxoon ñu nekk ci àll bi mi ngi nii. Sàmmkat bi indi jur gu baax, ñu am ndawal gu baax. Baykat bi indi ay lekk gu bari, ñu mën a am sunu situation sensé. Yéen a yor situation réew mi. Bu ngeen taxawee rek, réew mi taxaw. Bu ngeen amee problème, réew mi am problème. Kon moo tax lii ñu koy sànni ci kàddu, bañ kenn am ci problème. Ndax bu ngeen amee problème, du yem ci yéen, waaye day ñëw ci société bi. Waxuma la ñun sax, waaye li ngeen di importé muy dem ci bitim réew sax, ñoom dañ koy yëg. Kon nag loolu jaamu Yàlla gu rëy la, gu rëy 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 rëy. Fexe ba askan wi leen soxla, bu dee ndawal, bu dee meew, bu dee mbay, ñebbe, gerte ak dugub ak mboq, luñ soxla mën koo am ci àll bi, loolu gàcc ngalaama. Te nu delloo baykat yi ak sàmmkat yi, ñu delloo leen seen àq. État bi nañ leen delloo seen àq, jàppale leen bu baax, te xam ne ñoom ci naaj wa lan nekk. Ñun ñi nekk ca ker wa, ñoom ñi nekk ca naaj wa, bu seen affaire baaxul, ñun suñu affaire du baax, ñun ñu nekk ci ker gi. Sagam ka nekk ca naaj wa la affaire am du baax, est-ce que maa ki nekk ci kër gi di tëdd? Tëdd moom mayewul dara. Ka nekk ca naaj wa mooy consommé, moo yor. Waaw. Kon ñi ngi taxaw fii di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal suñu wërsëg, boole nu ci mujj gu rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Asalaamualeykum mbokk mi, bul jaaxle ci lépp lu jëm ci sa bopp, ndaxte Borom bi subhanahu wa taala lim naan maye ba léegi mi ngi ko teg si ay loxo Serigne Abdou Samad Mbacke moom Serigne Sidi Mokhtar Mbacke, ku taxoo woon ak waajuram bi di Serigne Sidi Mokhtar Mbacke, fajkatu ajo bi, ñaankat bu mag bi, waaye tamit man yi mooy borom secret yi. Da ngaa bëggoon listixaar bu wóor, lu mu la wax dara du si dañ, si kàttanu Borom bi subhanahu wa taala. Bu la ñaanalee da nga koy gis. Waaye nag bu dee wàllu ubbeeku, lu ca morom ma nga ak ay sangat yu mucc ayib yu gaaw jooni jooni. Da ngaa amoon rab mu topp la, xañ na lu bari, di lay yàqal lu bari, nga bëgg dugg si biir sëy wala sax sa wërsëg tëju, rab di ko yàq, wala sax rab yoo xamante ni da lay faral di daaneel. Mbokk mi, ak si néew kattan lam ca mën kenn mënu ko ci, na nga caag ay ñaan yu efficace. Da ngaa bëggoon lijjanti ay kayit, moo xam nga nekk bitim réew wala nga nekk fii si réew mi bëgg dem, wala nga nekk foofee bëgg ay kayit yuy tax ngay dem ak dellu si. Ah, ma ni mbokk mi, taamu ko mu di kaaraange di ubbeeku wala seen wérgu yaram, mën ngeen jokkoo ak moom 77 622 26 23 wala 76 163 63 63.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.